Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabati ajmain. Mbokk yu tedd yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, seen mbokk la Oustaz Omar. Ñu dellu siwaat ci njariñ yi nga xam ni ñi ngi koy baaxe mbokk yi di ko partagé wu ak yéen, te mu dellu ci wàllu asraar. Tey nag ñu ñëw ci benn kayfiya bu nga xam ni mën nañu ni lu mel ni moom ci ubbi nit ak may nit ki li ñuy tuddee alal gisuñu ko, ndax kayfiya bi benn salaatoom ci bu ñu wax sallallahu ala Muhammadin, muy salaatu bu nga xam ni ñiy yëngu ci wàllu asraar yépp xam nañu ni salaatu la boo xam ni bokk na ci li gën a néew ci li muy jariñ nit ki, mooy may ko amwaalu dunya, muy alalu àdduna. Ndax salaatu bi mi ngi taxawee ci 369, am ñu wax 368, ndax dañuy dindi alif ga nekk ca alaaga, waaye nag alif ga dafa war a ñëw ndax tur bi nekk ci kanamam amul alif ak laam. Su fekkee 368 la, ñoom ñi ngi ko bëgg a tolloole ak urzuqni, su ko defee day nekk 368. Waaye salaatu bi pour wane ni salaatu la bu nga xam ni gaaw na ci may nit alal, moo di su fekkee danga ko bast. Bast suñ ko waxee mooy nga tàllal xaraf yi, jël saad, laam, yaa, alif, laam, laam, ha, ayin, laam, alif, yaa, miim, xaa, miim, daal. Soo ko bastoo comme noonu, nga xam ni saad gi dafay nekk 65, laam gi nekk 71, yaa gi nekk 12, yaa un day nekk 12, alifun nekk 111, laamun nekk 71, beneen laamun bi nekk 71, ha un nekk 7, aynun nekk 130, laamun nekk 71, alifun nekk 111, nga amaat yaa un muy 12, miimun nekk 90, xaa un nekk 10, miimun nekk 90, nga am daalun muy 35. Soo ko boolee, adadu jumla bi mu lay jox mi ngi nekk 965. 965 yooyu mbokk yi nga xam ni mooy adadu sallallahu ala Muhammadin ci bast. Soo jëlee tur Yàlla wi ñu wax fattaahu muy 489, nga boole kook badiu 86, jël wahaabu 14, daa di jël urzuqni muy 368, da ngay gis ni yaa ngi am 957. Te loolu nag mooy yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ubbee, yow mi nga xam ne yaay fent, yaay créer, yow mi nga xam ni yaay maye, urzuqni, Yàlla nga ma wërsëgal. Ba tey soo jëlee allahu jaamiu wahaabu habli jamia asnaafil amwaali bisalaati ala alxabibi, yaa ngi am 957, ndax allahu bi 66 la, jaamiu 14, wahaabu 14, jaamiu 114 boog, Wahabu 14, lii bi 40 la, jamia 123, asnaafi nga am 192, al amwaali 109, bis salaati 129, ala nekk 110, alxabibi nekk 53. Soo ko boolee yaa ngi am 957, mu tollook adadu bastu salaatu bii di sallallahu ala Muhammadin. Ba tey soo jëlee wahaabu hablil xayra kullahu, waaw, wahaabu yow mayaakon bi, habli yàlla nga ma may, al xayra yiw, kullahu yëpp, mboolem yiw yàlla nga ma ko may, yaa ngi am 957, ndax wahaabu bi 14 la, hëb bi 7 la, lii 40, alxayra 841, nga am kullahu 55. Soo ko boolee yaa ngi am 957. Waaw, kon nga gis ni salaatu bii salaatu la bu nga xam ni bu am solo la te bari lu mu ëmb. Ba tey ñaan bi ñu wax allahumma yaa kaafi yaa maaniu ikfini alhamma kullahu bil habibi aajilahu wa ajilahu daiman abadan, moom it soo ko adadee mi ngi lay jox 957. Ba tey muy adadu salaatu bii di sallallahu ala Muhammadin ci bu fekkee ni bast nañ ko. Kon nag salaatu bi salaatu la bu nga xam ne bu gaaw la ci may nit alal, muy alalu àdduna. Kayfiya bii nag ni mu tëddee mi ngi noonu, moo di basmala ngay def 700. Waaw, basmala, bismillahi rahmani rahim, ngay def 700, def astaghfirullah moom itam 700. Soo paree jàng salaatu bi sallallahu ala Muhammadin 1000 fois, daa di def salaatul fatiha 200, soo ko def latif 16 641, muy am xawiyub latif. Mbokk bi kii lu ko gën a gaaw ci may nit alal ak lu mel ni moom ci may nit alal, nee na gisuma ko. Moo tax kon fa tabarakallahu kayfi la bu amaam solo, ñi ngi koy doon baaxee mbokk yi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala képp ku ko jëfandikoo yàlla na Yàlla defal la ci barke, incha Allah. Ñu leen di jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Su ko defee, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.